Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, dañuy dellu siwaat rek ci discours ak conférence de presse bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko démb. Mu doon boo xamante ni jàpp naa ne bi muy tàmbali bëggul woon a àgg ci yu bari ci wax, waaye dañuy wax ne boo meree bul wax, te waxi tamit du caage nag nga xam kañ nga war a wax, waaye yaa soxna waxoon war ngaa xam kañ ngay noppi. Loolu moo itteel sax, moo gën a doon itte kañ ngay noppi. Ousmane Sonko, ku nekk xam na ne Yàlla defal na ko fasaaxa ci wax, mën naa wax, xam na milieu yi, xam na ni muy waxee ci milieu yi, ci société bi, xam na ni mu ciy communiquer. Moo ko indi fii mu nekk sax, xam nu mu communiquer moo ko indi fii mu nekk. Waaye ànd ak loolu lépp, man daal jàppoon naa ne lii ñu dugg ñoom, li Ousmane Sonko wax démb, sama yaram daf cee daw lool. Ma ne ay waay, ak a neexoon ñu continuer noonu. Mu ne mook Jomaay mësunoo wax ba dépassé wala mu waxee ton bu bokkut ak bii, ton bu bokkut boo xamante moom it mësu koo waxee ci ton boo xam ne dépassé na. Waaye xam nga waxe ne ci anam yoo xam ne anam yu mer yu metti la, te gëwuma ne woon bi muy def conférence presse jublu woon na ko ci. Waaye wax mooy def noonu, boo ne damay dégg dara, li nga ne danga koy dégg, loolu mooy nekk ci sa xel ba nga tàbbi ci, nga tàbbi ci, ba nga tàbbi ci. Ndax parce que nee na boo xoolee leen jotale lépp, ñun ñëpp xam nañ ko léegi. Léegi yëf mbir mi leer na. Jomaay deuxième mandat bi mu bëgg, moom la Ousmane Sonko d'accordul. Bu d'accordul tamit, d'accordul ci ni mu ko doon wute. Bu fekkee d'accord na, d'accordul ci ni mu ko doon wute. Ousmane Sonko nee na fonds politique yi mu wax loolu ci la Jomaay d'accordut ak moom ni mu ko doon waxee. Lépp nag mbiru état la woon, ñoo ko waxtaane woon ci biir. Xam nga boo xoolee lu mel ni fonds politique yi, ñoom dañ cee waxoon Sénégalais yi lu leer naññ, duñ ko jël, duñ ko def nangam, dafa araam, dafa nangam. El Malick Ndiaye mas naa ko dégg mu ne Sonko boo gisee fi muy waxee ñu bari politiciens yi ñemewuñ ci ak mooy fonds politique. Xam naa Sonko waxtu wu nekk day boo xoolee rek day ndeysaan daa ko wax gi day day xaw ma day saraxe njiitu réew, xaw ma nu ma ko mën a waxee daal, xaw ma da koy teg ci kanam askan wi daal. Ndeysaan yenn saa yi da koy kii lool sax, ndax xam nga Sonko dafa waxoon ne fonds politique moom duñ ko ba gars yi ne Sonko am na fonds politique, mu ne ku ko wax, ku wax am naa su fonds politique 9 milliards, maag yow la, dinaa la daal di dina la plainte, dina la yóbbu ci kaso bi daal, dinañ la wax ku ko ñemee na ko wax rek loolu jiw. Waaye booba comme Sonko amoon na fonds politique 1 milliard 700 nangam, na wax na ne am naa fonds politique waaye àggut foofu. Waaye gis nga bi mu dikkee bay jeexal ba mu leer na mi ngi bëgg a teqale ko kii, ci la leeral ne fonds politique yi nangam la. Ci la leeral ne nag ñëpp dañoo jàppoon, ndax parce que liñ jàppoon ne nit ñi dañoo jàppoon ne Sonko moom amul fonds politique moom. Ba keroog bi mu koy wax, dégg nga ndaw soo su nekk ci wetam dane Sonko man périmètre xaw ma fonds politique bu Sonko am, xaw ma fonds politique bu Sonko am. Bu yàggut bi muy dajale ci martyr yi di wax loolu, Sonko lim fi wax dafa wax sax daanaka ni mu waxee da ngay wax ne Sonko soldam bi mu am daf ko denc ngir ne saa bu matee 2 at wala bu matee dara mu génne ko asaka, la ca des mu jox ko martyr yi. Kon loolu kuy wax ne day joxe ay martyr, kooku day wax ne amut kon dara. Nit ñi sax doon nañ laaj waa Sonko bu fekkee jëlut, amut fonds politique, Amul fonds politique, fayeekuwul soldam, fan lay jële xaalis? Ñu ne bu fekkee ne business la, loolu état da koy aaye, nekk ci état ba noppi di defaat business. Yaakaar naa góor googu sant kii laaj na ko, ñun ñëpp ñu laaj ko ko. Heure bi mu ko waxee ne nag am na fonds politique, loolu ci lañ ñëpp xaw a jaaxle jaaxle gu rëy. Loolu lépp day wane rek politique bi nga xam ne moom mane na ko ci kaw Sonko. Ñoom ñaar nag kon kii li leen jaxase nag ak li yàq diggante bi bokk na ci lan waxante woon tamit ca kii nga ca manuel ba kenn nangu ko war a leeral ba démb lan ko leeral dëgg. Sonko bi mu koy leeral sax dafa indi préciser, maanaam leeral bi ba bëgg askan wi gëm ko, waat ci Yàlla ak ab waat ci Yàlla ne lii leen waxante woon. Dama ne ko mun àggee 2029 da ngay delloo si waat yëf yi, mooy danga ma koy jox man mi ko waroon a doon nga def ko. Jomaay tamit gëm ne moom mënta joxe benn mandat, mënu cee delloowaat yëf yi. Kon day kii ci la Jomaay président tàmbali. Man nag jàpp naa comme ni Jomaay wax ne kenn ëppale wu ko ci Pastef, mu woon ca Sonko ne mënta dajale 100 nit sax ci Pastef, mënu ko ci. Waaw, mënta dajale 100 nit ci Pastef. Kon léegi li ngay xalaat nii léegi mooy automatiquement da ngay xalaat ne léegi Jomaay bu tësut Jomaay président it day wut parti boppam, ndax fi ñu toll coow li moom tàmbali na, tàmbali na. Loolu xale yi di wax naa xeex baa ngi démarré, mi ngi démarré, waaye fii démarré na. Xam nga fii la fii it seen congrès boobu yaa ngi gis Ousmane. Man loolu it jàppoon naa ne waru ci woon a sànni ay kàddu, maanaam mitigam bu mu doon def ay ñetti nit a ca nekk ak ñaar ak yooyu yëpp, xam naa mer la, ndax man na yaakaar naa nam ca maandoo woon rek te doon leen seetaan noonu moo ci gënoon nit ñi ñu ko mànd. Waaye gis nga ko saboote na foofa, ñetti nit amu fa, mi ngi tàmbali moom opposé wu bu mag. Wax na ne bu ko neexoon it bu nu falee gouvernement mu daane ko ci suba ga, ndax parce que nangam. Xam naa boo dégloo wax ji te xam Sonko dëgg la li mu wax, xañ na bëggut lu ki, waaye ñoom ñaar moom kuy xaar te am xalaat di nga xam ne moom danaan jàmmaarloo ñoom ñaar. Jàmmaarloo moom dana am, moom dana am. Waxuma jàmmaarloo politique moom dana am, moom dana am. Lan moo ci avantage su réew mi ak lan la ci réew mi di mooy coono bu métti li ñuy jànkonteel, bu méttee méttee métt, bu métti, bu métti, ndax ñoo leen faloon, ñoom ñoo yore doole ji, ñoo nekk di xeex seen ab xeex nag kenn du ci mucc. Xeexu waxuma xeex, waaye xeexu politique bi nar a am dana metti, ndax boo xoolee démb li Sonko wax, kenn gisut président mën naa am du taxaw ni Sonko def conférence de presse mu toog di détaillé noonu, waaye moom mer na, moom da nga yëg ne mer na, ñi ko jege sax danoo mer. Léegi nag xoolal seen diggante mi ni mu rafete woon, kii tudde doom, tudde yaayam doom, seeni soxna doon benn, ñuy jàppalante doon lu kii, mais loolu lépp fi mu toll politique yàq na ko. Politique mi ngi koy effacé, dana dem ba doonatul dara loo xam ne xam naa. Beneen bi ci des nag moom fi mu toll dëgg la Sénégalais yi moom ma waxoon ne Jomaay moom bi mu dàqee Sonko moom feewoo moom lay lii mu def moom layal ko lay wu leer naññ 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 mooy tax nit ñi seen bopp ubbeeku. Rawatina nag Jomaay Sonko ñëwaat ba dolliwaat ci xar mi karaw toll moom ñu bari moom jël nañ président Bassirou Diomaye classé ko ni ko ñu bari ne ko waa Pastef. Xam nga bu nu àggee ñu mën a fal ministère yi ñu faloon yépp ñu dàq leen, ñoom ñëpp ñu jël leen ñu dàq leen bokkatuñ ci. Lii moom tàggoo bu jeex la. Lii nag nit ñi xam nga Sénégal day kii mbir day nuyoo ñu naa déedéet lii ak seegut ak seegut. Man de waxuma la bëgg gi mu amoon, waaye man ñaan naa ci Yàlla sax sama gémmañ moom mën naa moo barke, waaye ñaan naa ci Yàlla ne woon lii bu mu am, bu mu am. Xanaa li ñaanaat ci Yàlla rek mooy ñaan Yàlla Sénégal moom Yàlla di wéy di ko defal jàmm, Yàlla wéy di ko dolli taw moom. Beneen bi ci des mooy mbir mi moom bu dee mbirum àdduna dong moo leen jotale, mbir moom Jomaay ji gën a jariñu, moom moo jëriñoogut, Sonko jëriñoogut, àggagut ci jëriñ, ndax Sonko moom feek doonut président moom jàpp nañ ne lim doon wut amagu ko, lim doon wut amagu ko. Loolu nag Jomaay da cee am lum ci mën a suyee lu bare bare bare, ndax la Macky Sall yoroon ba gàllankoor Sonko ba demul bokkul 2024, Jomaay yor na loola, ndax yor na, ndax lay Macky Sall defoon moom man ñeme na koo def wala mën na koo def.
Loolu na nit ñëpp di laaj, waaye lu Macky Sall yoroon pour tax Jomaay Sonko mu nekkut candidat, Jomaay yor na ko tey. Ndax la Macky Sall ñeme woon a def wala la mu xolam àttanoon pour def ko, ndax Jomaay àttan na ko wala déet? Loolu mooy li ci wér. Loolu lépp nag tekkiwul ak lu mën a tekkiwul saa bu Yàlla ne moom dana doon président, kenn mënu koo fang, kenn mënu koo fang, kenn mënu koo fang. Xam naa daal bu fekkee xarit nii lay mel nii, maanaam xaritoo lii rek moo ciy mujj, moom jarut kenn di xaritoo kenn. Bu fekkee xaritoo boo ko defalee njekk, bu ngeen àndee ci njekk, bu ngeen defantee njekk, lii ciy mujj, xaritoo jaratu ko, jaru ko. Ji xaritoo di wax de Yàlla, Yàlla bu ma Yàlla dimbali may xaritoog nit sunu mujj di mel nii, Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am. Man kay damay fexe ku ma defal benn ma defal la fukk, waaw. Waaye lii moom triste na lool, daw na yaram yi tamit. Lu ne mën na ci am nag, ndax mbir mi mën naa dem ba ëllëg ñeneen jot ci te waruñu ci woon a jot, ñeneen jot ci, ndax coow loolu metti lii mën naa décourager loo ñu bari. Beneen bi Jomaay Sonko wax nag, waa Pastef yi nañu gën a ànd ak seen xel, lu bari ñu moytandiku, ndax parce que bu dul lool it mën naa metti lool. Ñu bari di wax xañ na seen xër, xam nga li wolof yi wax naa noon bu xelu moo gën soppe bu amul xel. Loolu nag dafay bari ci niti Pastef yi, dafay bari, dafay bari, dafay bari. Moo loolu nag li mu juróon mooy Macky Sall ñaata nit la tëjoon, kenn xamul nu mu toll. Jomaay fi mu toll mën naa tëdd di nelaw, yeewu ñu ne ko tëj nañ diw sàngam, du ci yëg dara. Waaw, du Jomaay la ñuy jàkkaarloo nii, président Jomaay mu tuuti mii nga xam ne toog koo am yaram ngay jaa, déedéet, du moom nga jàkkaarloo de, état nga jàkkaarloo la, état, état, état nag da laa wër côté bu nekk nag. Waaw, naa daal doy na waar daal, mbir mi daal neexul analyse. Lii da ngay mujj sax nga ne ndax lii daray àdduna jar na ko, dara, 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 dara jaru ko, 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 dara jaru ko. Ci ngay xamee ne nit ñi de waxoon naa nag benn lu ma waxoon ci ne leen bu ngeen jàppee ne président Diomaye dafa war Sonko, bu ngeen demee ba ci biir di ngeen gis ñeneen ñu ko waraat. Tey ana di ministère yi nekkaat fi, ministère yi nekkaat ci biir nga xam ne Sonko leen recruté dem ba tax ñu kii, tey ña nga nee delluwaat nekkaat ci biir bàyyi Sonko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, wala nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.